Di la yóbbante sama nuyoo aussi ci son excellence président de la république. Di la nuyu yóbbante aussi sama nuyoo ci Seydina Ousmane. Di ñaan Yàlla sama borom boole leen ci boole gii mu leen boole, boole leen dimbale, taxawu leen te jox leen ndam yu kawe ci li nga xamante ni bi yaakaar nañ ko ci yéen te mu teg ko ci seen loxo. Yàlla sama borom, man nag du ma leen ñaanal yéen bu woyof, du ma ne leen Yàlla na yéen bu woyof, ndax loolu dafay mel ni que ne dama leen di delloo ginnaaw. Dama ñaan sama borom jox leen kattan lim leen yéen lu mu diis diis, mu jox leen kattan gu ngeen demee ak moom ba àgg fi mu bëgg ngeen àgg fa, ngeen àgg fa te dara bañ leen a gàllankoor, dara bañ leen a fakkatal. Allah kulli xaalin, àdduna nag ku fi nekk di dund da nga daj, da nga dégg, da nga gis, waaye da ngay wàkkilu sa borom rek te dox, te xam ne moom mi la yen, boo ko wóoloo te wàkkilu ci moom, boole na la ak ay pàgguteef yu la dar di la aar, jox na la kattan nit la ca des rek mooy jom ja ak fidwa, nga xam ne ki la yen moom du yen kenn lu mu attanut, te bu la ko yenee ba noppi daf cay topp di la ko sàmmal. Saa boo jengee mu jubbanti la, waaye yow mi ñu yen nag, boo amee jom ji am fit wi, foo bëgg a àgg mën nga fa àgg ak moom. Kon wax ji lu mu bari bari, lii seen objectif te nit ñi muy yaakaari nit ñi ci yéen, dox leen, xool leen ca loola rek ca dox, xool leen ca loola te dox. Nit ñi kenn mënu leen a jiite lu sama borom amul ci ñoom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amu ko, jërta bëgg. Ku ko bëgg ci ñoom ba am koy tamit ci fitna ngay mujjee, fitna joo xamante ne bii boo ko seetee bàyyi woon ko noonu sax day gën. Yàlla na Yàlla sama borom taxawu leen te jàppale leen. Bi ngeen ñëwee nag da ngeen fa fekk samay doom, indaale samay doom aussi ak samay soppe ñoo xamante ni bii ba ñoo xamante yàgg na, parce que kii moom xaw ma woon ni mi ngi seen wet. Kii mën naa wax ni pratiquement ñoom seen lépp ñun la, suñuy rakk lañu, suñuy doom lañu, suñuy xarit lañ, suñu lépp la, yàgg na ak ñoom. Sëñ Moustapha am suñu ko sa asuloo, mais moom man maa leen koy présenté sama bopp. Dëgg la gars, journaliste yaa ngi fi, mais nag je le dis et puis muy dëgg goo xamante ni bi dafa nekk koo xam ni tey boo tuddee sëñ Ousmane ba ñu ci simi mbubam song la, da koo bëgg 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 ba jéggi na dayo. Moom sëñ Moustapha am sëñ Kosso Astou mais ndax maa ngi moom ñoo nekk guddi ak bëccëg. Man je ne suis pas politique depuis que ma nekk tout petit. Sama kilifa gi sax amoon na fi parti politique, mais je me suis jamais adhéré dans la politique. Je ne suis pas politique. Loolu moo Yàlla moo koy def. Xam nga nit ku nekk da ngay am ambition, mais man sama ambition bi ma ci ëppal solo mooy la population, ndaw ñi nga xamante ni bi population bi, nan laay def pour mën leen a accompagner pour ñu mën a accomplir seen ay devoir seen diggante ak seen bopp, seen diggante ak seen borom, seen diggante ak seen wayjur yi nga xam ne seen borom daf leen a jaarale ci ñoom te am ci ñoom yaakaar. Yéen it tey maag yéen dañoo bokk ci position boobu. Kon lu ma ci def rek yéen laa ko defal, waaye lu ngeen ci def it man ngeen ko defal. Man ndaw ñi ñooy sama préoccupation, ñooy sama yëngu, ñooy sama dal, ñooy sama lépp. Ginnaaw bi ma Yàlla boolee ak ñoom ci nu ñu boole ci Serigne Touba, Yàlla boole war ma ak ñoom, ñu bëggal ma seen bopp. Ndax damay léeg-léeg damay toll ci situation boo xam ne bu ma gestoo du ma gis kenn ku dul ñoom. Man dañuy wax ndaw ñi dama leen a, waaye ñoom ñoo ma bëgg. Boo gisee ma bëgg leen rek dañ maa bëgg. Gis nga gone gu ndaw bañut kenn, waaye bu la jubee, bu dawee jub la, am na noo def sa kanam rek day lay dévier, dafay mujj daf lay ragal, bu la séenee sax day daw, avant nga koy woo wala ngay wax ak moom day daw. Man nag sama diggante ak ñoom dafay nekk loo xamante ni dafa mel ni doom bu ndaw jàkkaarloo waajuram, bu ko séenee nu kanamam mel du tax mu daw ko. Sama diggante ak ñoom noonu la lu mel. Kon bu fekkente ni ñoom am nañ ci ñoom yaakaar tey ba Yàlla suñu borom def nii mu demee muy dem, dama leen di wax ne leen gën leen a yokk seen loxo ci ñoom, gën leen leen a bàyyi xel, te xam ne man tamit maa ngi fi, maa ngi seen ginnaaw, maa ngi seen kanam. Lépp loo xamante ni maa ngi ñoom war nañ ko ànd dox, war nañ ko ànd def, incha allahu rabbi dinañ ko ànd dox ko nañ ko war a doxe, dañ ko ànd def ko aussi ca nañ ko war a defee. La ma leen di ñaan rek mooy ngeen gën leen leen a bàyyi xel, ngeen gën leen leen a bàyyi xel, ndax ñaar ba ñett daf cee nekk. Am na ñoo xam ne bëgg nañ waaye dañoo xamut, am na ñoo xam ne bëgg nañ xam nañ waaye dañoo mënut.
Am ñoo xam ne yooyu yëpp dañ caa xamul dara, xamuñu nu ñuy bëggee, xamuñu nu ñuy mane, te it amuñu pexe. Kon xam nga loolu lu jafe la. J'espère que loolu dégg nga ko bu baax ni ma la ko waxee. Am ñoo xam ne bëgg nañu waaye dañoo mënul. Am ñoo xam ne xam nañu, bëgg nañu, waaye pexe amul. Ñeneen ñi ci des dañoo xamul dara. Kon yooyu bu ngeen ko jëlee teg ko seen kanam rek, yaakaar naa ne bu ñu, parce que man sama objectif moo doon bu yàgg la ma doon wax, il faut ñun ndawu Sénégal ñëpp ñu toog autour d'une table ñu waxtaan. Bu ñu bëggee situation bi ñuy dund lu mu tar tar tar, il faut que ñu accepter toog autour d'une table ñu waxtaan. Kon souplesse boobu ci sa présence, ma di la ko ñaan, di la ko yóbbante ci sama làmmiñu bopp, mu jëm ci son excellence le président de la république ak son premier ministre Seydina Ousmane. Ngeen gën a yokk souplesse bi, ngeen gën a yokk souplesse bi, seen souplesse, lu ngeen gën a souple ci bépp domaine nag, ci bépp domaine, lu ngeen gën a souple vers cette population sénégalaise rek mu gën. Man loolu rek laa leen di ñaan. Li ci des nag, ay sénégalais ngeen, ay sénégalais lañ, xam ngeen, xam nañ. Mais kon bu ma la ko junjee nii ci kàllaama rek, da nga war a mën a xam bu baax a baax. Bu ngeen delloo loolu nga jo dugal naa ko ci sa nopp. Te it gëm naa ni ni ma ko dugalee ci sa nopp, déggee nga ko noonu. Tey ni ma la ko yóbbantee ci président de la république, mu jot ci, mu ñàkk ci jot, waaye comme jot nga ci, ndax yow la Yàlla suñu borom def tey nga nekk ki nga xamante ni bi yaay ñaareelu ki nga xamante ni bi tey bu dara taxawoon ta nga nekk fa tamit, da ngay mën a taxawee lépp. Kon boo ko xasee dégg rek, mel na ni président de la république jot na ci, le premier ministre Seydina Ousmane aussi jot na ci. Kon souplesse boobu maa ngi ñaan lu mu gën a yaatu ci ndaw ñi, ci jigéen ñi, ba fépp. Bu leen xoolati wala ngeen déglu kii noonu la wala kii. Amul ku Yàlla bind ngay dund ci kaw suuf, moo xam nga am doole, moo xam nga am barke, moo xam nga ñàkk ko. Boo demoon ba nekk gën a ñàkk ci àdduna tamit, Yàlla suñu borom sàkkal na la noonu boo xamante ni bi la nga la nekk ci yow, la muy xeebu xeebu xeebu, am na ku ca teg bëtam bu sañoon tey nga ñàkk ko tey. Waaye yow mi suñu borom jox, yaay amuk doylu, amuk ngëm, wàkkirlu ci sa borom, te xam ne Yàlla sama borom mi ko fi bàyyi jox la ba lim la jox moom mu wëlbatiku teg ci bëtam, kooku boo ko bàyyee xel rek fàtte nga sa borom. Kon gëmmu leen, tax leen lu leen gën leen a yokk seen souplesse, gën a yokk seen yërmande, gën a yokk seenug dal. Ñun on est là, on vous accompagne. Xam léeg-léeg damay dégg ñu bari naan waaw na sëriñ si génn wax, lu tax sëriñ si génn ñu wax? Sëriñ ak médecin ñoo yem, du lu jóg rek ñu génn wax ci. Léeg-léeg mbir dina am ñu ne waa lii de moom sëriñ bi waroon na caa wax. Man leen xëy na sëñ bi wax na ci, na ca sëñ ba waxee ak ni ngeen bëggee woon sëriñ bi wax ci mooy wuute. Parce que ab sëriñ du nit koo xamante ni bi lu mu wax ak nit ci biirum nekk, bu génnee ci mbedd mi nettali ko. Loolu wërta doon jikkoy sëriñ. Léegi sax am na sëriñ si ñu ngi koy def léegi. Jamono, xam nga dañ naan jamono dafa yàqu, mais man je me dis non, non, nit ñi ñoo yàq seen bopp. Ndax nit boo demee ba nga xamante ni bi loo xamante ni bi bu ko keneen defoon ñu xeeb ko ci, yow nga xam ni lii bu ko nit defoon ma xeeb ko ci, ba noppi nga wëlbati ko di ko def, kon buñ la xeebee yaa xeeblu sa bopp. Donc du coup mu gudd mu gàtt, ñëw gi nga ñëw fii rëy na ci man, rëy na ci njaboot gi, rëy na ci toute la jeunesse sénégalaise, ba nga xamante ni bi tey foo ko takk rek weesu na ko. Mbégte la ci ñun, parce que lii doonu wóor loo xamante ni bi xaaroon naa ko. Cheikh Abdou Lahad mii nga xamante ni bi lu ci baree bari moom ma koy doxal, moom laay yóbbu mu di ko doxi, wala ni ma leen ko waxee léegi, kii Mouhamed Mbaye mi wala Birahim Touré mi nga xamante ni bi lu ci bari ci loo xamante ni bi bari na yoo xamante ni bi dama koy doxlu zaahirement, moom mais dama ko ci doxlu. Sëñ Moustapha mais ni ma la wax léegi, maag moom duñ tàggoo guddi ak bëccëg ba ñu doonee xale, ba nga xamante ni bi ñu ngi jàng daara alxuraan, maa ko mag nag di way juróom, waaye mosuñoo tàggoo. Sëñ Cheikh Thioro mi lu ci baree bari dama koy dégg rek, waaye sëñ Ousmane moom li tax ma jàpp ko mooy sama mag ju jigéen soxna Ndike, parce que damaa xam fu mu toll ci moom. Te kooku maag moom dafa mel ni ñoo bokk ndey ak baay, ndax njabootu sëriñ Ousmane maag moom rek la ci soxna Mariama Sey yar. Bëggum ko bëgg nag moo tax ma bëgg ko, moo tax moom it ma di la yóbbante.